Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci àjjuma ju tedd ji, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu nangul ñu jaamu Yàlla yi te jéggal ñu rëcc rëcc yi. Ñu ngi ñëw ak yéen ci waxtaan niñ baaxoo ànd ak yéen àjjuma ju jot ci waxtu wi. Tey ñu tànnal leen tomb bu am solo bu ñëw ci waxtoom, te mooy azaka. Ku ne xam na ne ñu ngi doog a dugg at mu bees, di doog a jeexal at mi nga xamee ne moom la ñu génn, di atum 1441, dugg atum 1442. Te buñ tollee fii, am na lu xel yi war a dem, te moo ñi nga xamee ne saa borom wërsëgal na leen lu ëpp seenub dund, bañ denc loo xam ne denc nañ ko daaw ba ren mu mat nisaab, ñu war cee génne azaka. Ñooñu nag war nañoo bàyyi xel ci ne ak Yàlla jooju jot na ngir ñu génne ko. Loolu moo tax ñu di leen fàttali azaka ak li ci aju. Azaka muy baat bi ci arab, buñ ko dee wax ci loxatul arabi yi, mooy lu dolliku wala lu baax, lu teey wala lu ànd ak barke. Bu arab waxee ne zakatil buqaatu, mooy ida buurika fiha wa kasratul xayr. Bu ñee barab bii kat barab bu am zakka la, mooy barab bu barkeel la, barab bu bari aw yiw la. Bu ñee fulaan zaka, bu ñee nit kii kat nit ku am zaka la, mooy ku bari aw yiw la. Bu dee ci sariatul islam yi, mooy ixraaju jusin min al maali li mustaxiqihi, génne ab lim ci alal jox ko ñi ko yeyoo. Azaka du war ci ludut lim bu ñu xam ci alal, ñu koy tudde nisaab. Bu sa alal tollee noona, mat noona, azaka war na ci. Nisaab nag day séddalikoo, day wuute ni alal yi wuutee. Comme ni alal yi nekk ay xeet, noonu la seen nisaab nekk ay xeet moom itam, tolluwaay yi yëmut. Lu mel ni azakay njurteef, te mooy azakay càmm ñiy sàmm, ak azakay mbay, ak azakay kee ñuy wax wurus ak xaalis. Mbokk yi, loolu mooy xeeti azaka yi nga xamee ne moom lañu war a génne. Azaka nag, mbokk yi, ñi ngi ko farataal ci jullit ñi, suñ Borom tabaaraka wa taala farataal ko ci ñoom, waral ci ñoom ñu war koo génne. Loolu mi ngi xewoon ci weeru Sawwaal, mooy weeru kori, ci atum ñaareel ba ca gàddaay gi. Ci la Borom bi tabaaraka wa taala farataalal azaka ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, jaarale ko ci moom, ne ko waxal jullit ñi ne leen nañ génne azaka jox ko ñi ko yeyoo. Azaka nag ab atteem waajib la, lu war la ci alquran ak ci sunna ak ci borom xam-xam yépp. Maase nañ ci ne bépp jullit bu mën a doon war na ceew nga génne azaka. Boo ko defee Yàlla dina la ci fay, waaye boo ko defut Yàlla dina la ci mbugal. Tegtal bi wane ne li war ci alquran la mooy Borom bi tabaraka wa taala moo wax ne wa aqimu salata wa atu zaka warkahu maa rakiin. Na ngeen taxawal julli te ngeen génne azaka, ngeen génne azaka. Waxaat ne xus min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Yow yonente bi, na nga jël ci moom ay alal yoo xam ne da nga ci laabal seen bakkan, da nga ci sellal seen alal, laabal ci seen bakkan. Bu dee sunu yonente bi alayhi salaatu wassalaam, yonente bi moo wax ne buniyal islaamu ala xams: shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaati wa itaa zaka.
wa sawmu ramadana wa hajjul bayt. Yonente bi moo wax ne lislaam dañ koo tabax ci juróomi ponk. La ci jiitu mooy nga seere ne amul benn buur bu ñu war a jaamu te jaamu ga di jariñ, ñàkk a jaamu ga di lor, ku dul borom bi tabaraka wa taala. Nga seere ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonente bi mujj ci yonente yi, moom la suñ borom yónni, mooy xaatimu nabiina wa imaamil mursalin. Nga seere ne da ngaa war a taxawal julli, lu war ci yow la, suñ borom digal na la nga def ko. Nga seere ne itam da ngaa war a génne azaka ci bu sartee dajee ci yow. Seere ne da ngaa war a woor weeru koor, da ngaa war a aj màkk. Hadis bii day wane ne borom bi tabaraka wa taala farataal na ci nun azaka. Borom xam-xam yépp itam, wala itam beneen dalil a ngi nii boo xam ne day wane farataal gu suñ borom farataal azaka ci nun, mooy bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di yónni Muaas ibnu Jabal ca Yaman, la ko waxoon ne ko: "Innaka taati qawman min ahlil kitaabi fad'uhum ila shahadati an la ilaha illa allah wa anni rasulullah." Ne ko boo demee, yaa ngi dem ci nit ñoo xam ne ci waa ahlu kitaab lañ bokk, moo xam ay yahud lañ wala ay nasaraan lañ. Boo demee, na nga leen wax ne nañ seere ni amul benn buur bu ñu war a jaamu te ñàkk jaamu ga di jariñ, ñàkk jaamu ga di lor, ku dul borom bi tabaraka wa taala. Nga wax leen ne nañu seere ne man mii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maay ndaw li Yàlla yónni ci ñoom. Fa in ataauhum li zalika fa alamuhum anna Allaha qad iftarada alayhim xamsu salawatin. Buñ nangoo loolu, nga xamal leen ne saa borom farataal na ci ñoom juróomi julli yoo xam ne dañ ko war a taxawee bis bu set. Fa inhum ataahu li zalik fa alamahum anna Allaha tabaraka wa taala qad iftarada alayhim sadaqatan tuqazu min agniyaihim ala fuqaraihim. Buñ nangoo julli, na nga leen wax ne saa borom farataal na ci ñoom ñu génne alal yoo xam ne ci seeni way woomal lañ koy jële, di ko jox seeni way ñàkk. Buñ la toppee ca loola nag, mu tegal ko ca fa iyaaka wa karaimi amwalihim. Buñ nangoo génne azaka, na nga moytu seen alal ya, bul laal seen alal ya, bu leen tooñ ci seeni alal. Wattaqi da'watal mazlumi, na nga ragal lool ñaanu ku ñu tooñ. Fa innaha laysa baynaha wa bayna llahi xijabun. Ku ñu tooñ day bu tàllalee ay loxoom Yàlla, bu ñaanee rek Yàlla nangul ko ay ñaanam. Kon loolu wane na ne kon azaka ci alquranul karim lu ñu farataal la, waaye ci sunna itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ne azaka farata la ci ñun, lu war la ci ñun. Borom xam-xam yépp daje nañ ci ne azaka daa war ci bépp jullit bu di ko génne. Ñu wax ne ñoom ñépp ne koo xam ne lànk na bañ a génne azaka, dees na ko tuubloo 3 fan. Bu nangoo tuub, xayru. Bu nanguwut a tuub nag, dañ koy rey, ngir daa bañ ponk boo xam ne ponk yi téye lislaam la, kenn du seetaan ku ko daj, ku ko daj ku ne ñu jël sa bakkan. Koo xam ne nag da koo lànk génne, waaye bi mu koy génnee ci ñàkk xam la ko def, dees koy xamal ne ko: sëñ bi kat, lii Yàlla moo ko farataal ci yow. Bu fekkee nangu na ko def, kenn du jàpp ne ab yéefar la. Bu fekkee nangu koo def nag, ñu xam ne kii nag moom daa weddi azaka, ñu doo koo rey. Asaka am na juróomi ponk. La ci jiitu mooy yéene, mooy azaka, mooy nga doon ab jullit, al islam, nga doon ab jullit. Ñaareel ba mooy almilku taam, mooy alal ji nga génne azaka nga moom ko moom gu mat sëkk, du yëfi jàmbur, bor amu ca, dara amu ca, yaa ko moom. Ñetteel ba mooy tamaamu nisaab, mooy na mat nisaab. Nuy ñëw ci lan mooy nisaab ak nan la war a toll. Juróomeel bi mooy naa mat am at, na nga ko denc am at. Mooy ñeenteel bi, na nga ko denc alal ji, na nga ko denc at mu mat sëkk. Bu fekkee alal jurul mbay, mbay moom bu dee moom aajuwul denc. Bu dul alal yi kee mooy li ñuy génne ci suuf si, maanaam mbell yi ñuy génne ci suuf si, moom itam kenn du ko denc ba at, waaye saa yoo génnee lu mat nisaab rek, da nga koy daal di génne asaka ci sens. Kon loolu mooy juróom-benni ponk yi nga xamee ne, wala bu fekkee ne daanees na ci dolli ci téere yi, bu fekkee alali ndoxteef yi la, ki koy laaj bu ñëwee dañuy xaar ba mu ñëw nga doog ko génne. Bokk na ci tam sart yi ci sart mooy bor bañ caa am, Mooy alal ji ngay génne, rawatina bu dee alal yi kee bor bañ cee am. Lan mooy xeeti alal yi nga xam ne des na ci génne azaka? Mooy alali mbay. Mbay nag ci suñ réew mi liñ fi xam ci mbay mooy lu mel ni ki dugub, lu mel ni ki ceeb, lu mel ni mboq, lu mel ni ñebbe, lu mel ni gerte ak wëteen ak yu mel noonu. Yii daal loo ci bay ba am ca lu ma juróom benni barigo, war na ci yow nga génne ca azaka. Bu dee azakay mbay nag moom, boo bayee ba noppi ci sansa rek, saa borom nee na nga dal di génne azaka ja. Wa Aatu xaqahu yawma xisaadihi. Suñ borom nee na bu ngeen gi bayee ba noppi ci sansa, na ngeen génne azaka ji ci sansa. La tax mooy boo ko dencee génne wu ci azaka, bu mbay ma laatoo azaka ja bor lay doon ci yow, danga koy fay. Masalan tey boo bayoon ba noppi am ci lu ëpp juróom benni barigo, nga bañ koo génne azaka ci sansa, bojj ko denc ko, bu lakkee azaka ji nga ci war a génne muy 10% ya, donc da nga koy génne, wala fukk yu nekk nga génne benn ba boog, da nga koy génne, bor la ci yow boo xam ne da nga ko war a génne. Azakay mbay itam day ñaari xaaj. Daa am mbay moo xam ne mbayum noor la, am mbay moo xam ne mbayum nawet la. Bu dee mbay mi nga xam ne suñ borom tabaaraka wa taala moo taw ab tawam, nga ji sa gerte wala sa dugub wala sa ñebbe wala mboq ak yu mën a doon, bu ñoree da ngay def, da nga koy xayma fukk yu nekk nga génne benn, fukki paan yoo natt génne benn paan, wala fukki barigo yu nekk nga génne benn barigo. Bu fekkee mbay moo xam ne nag moom yaa ko rooseel sa bopp, boobaa da ngay xaaj alal ji fukki xaaj, fukkeel boobee nga xaajaat ko ca digg ba, mooy xaajub fukkeel ba moom ngay génne. Bu fekkee mbayum roose la, yaa ko rooseel sa bopp. Kon loolu mooy ni ñuy génnee mbayum, maanaam azakay mbay. Bu dee zakatul machiya, te mooy azakay ndox tee fii, te mooy jur gi, moom ni ñu wootee ni lañ wootee seeni azaka. La ci jiitu mooy ay gileem. Bu fekkee ne am nga juróomi gileem, man da ngaa war a génne gàtt, ab gàtt moo xam xar wala bëy, gàtt boo xam ne am nam at ba dugg ci atum ñaareelam. Bu gileem yi demee ba mat 10 gileem, bu boobaa ñaar. Bu fekkee nag gàtt yee la nga koy génnee mooy li ëpp ci juri kër ya, moo xam xar la wala muy bëy. Bu dee suñu réew mi, yaakaar naa ne ñu ëpp ci juri yu ndaw yi. Bu demee nag ba mat 15 gileem, bu boobaa ci ngay doog a génne nag ñetti gàtt. Ñetti gàtt ngay génne yoo xam ne bu ci ne am na at. Boo amee 20 gileem, boobaa ñeenti gàtt ngay génne. Boo xasee am 25 gileem nag, bu boobaa gileem gi ñuy wax bintu maqaadu ngay génne, te mooy gileem goo xam ne am na 2 at. Boo amee 30 gileem, bu boobaa gileem gu am 3 at moom ngay génne. Boo amee 40 gileem, boo boobaa nag xiqa ngay génne, te mooy gileem goo xam ne mat naa tabu, te mooy gileem goo xam ne am na 4 at. Boo amee 60 gileem, bu boobaa jazaa ngay génne, te mooy gileem gu am 5 at. Boo amee 70 gileem, bu boobaa ñaari gileem ngay génne yoo xam ne bu ci ne am na 3 at, moom ngay génne. Boo amee 90 gileem nag ak benn, bu boobaa ñaari gileem ngay génne yu am 4 at. Noonu koy toppee. Boobaa nag lu ca xas dolleeku ci 100 gileem yi nag, bu boobaa da nga koy xayma 50 gileem yu nekk nga génneel ko gileem gu am 3 at, 40 gileem yu nekk nga génneel ko gileem gu am 2 at. Noonu la ñuy azakaale azakay gileem. Bu fekkee nag la, li fekk amagoo 30 nag, azaka waru ca. Waaye saa yoo xasee am 30 nag rek, bu boobaa azaka daan na cee tàmbalee war. Boobaa azaka daan na cee tàmbalee war. Naka ngay génnee azakay nag nag? Mooy saa yu amee 30 nag, jàppal ne bu boobaa nag azaka daan na lay war. Da nga génne nag wu ndaw woo xam ne am na 2 at.
Ba ngay am 40 nag. Saa yi amee 40 at, bu matee 40, boobaa war ngaa génne nag bu jigéen woo xam ne am na 4 at. Lu ca dolli ko waat ci 40 nag yooyee, da ngay def fukki nag yu ne, 40 nag yu ne nga génne nag wu jigéen woo am 4 at, 30 nag yu ne nga génne nag wu am 2 at. Noonu la ñuy azakaale azakay nag. Bu fekkee ne nag juri kër yi la, mooy jur yu ndaw yi, jur yu ndaw yi nga xamee ne ñooy xar ak bëy, ñoom azaka waru co li feek matul 40 gàtt. Bu matee 40 gàtt nag, war nga caa génne benn gàtt boo am at ba dugg ci ñaareelu atam, ba ngay am 120 gàtt. Boo amee 120 gàtt nag, bu ko xasee ma 120 gàtt, bu boobaa 20 gàtt, boobaa benn gàtt wala boog ñaari gàtt nga ciy génne. Boo see am 120 gàtt, boobaa ñaari gàtt nga ciy génne. Noonu koy toppee. Boo xasee bu demee nag ba am 100 gàtt wala 200 gàtt ak benn, boobaa 100 gàtt yu nekk da nga koy génneel benn gàtt, mu ngi koy génneel. Kon ci gàttal daal, boo xasee am 40 gàtt, boobaa benn gàtt war na ci bu am at. Noonu koy toppee ba am 101 gàtt, boobaa ñaari gàtt yu am at moo ci war. Boo xasee am nag 200 gàtt, bu boobaa da ngay def 100 yu ne nga xayma ko, génneel ko benn gàtt. Da ci des mooy azakay xaalis. Xaalis moom, boroom xam-xam yi dañoo wax ne li gën a jub te gën a wóor mooy ñu koy natt ci wurus, ci or, ndax or moom ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan azakal xaalis. Da daan wax ne maanaam bu dee or ji 85 grammes bu nekk, saa yoo ko amee am nga nisaab, war nga caa génne azaka. Bu ko defee 85 yooyu, 85 grammes, da ngay laaj ñi nga xamee ne ñooy yëngu ci wàllu woowee te seen xam-xam màcc ca. Boobaa ñoom dinañu la wax gramme bi ñaata lay doon. Ñun nag bi ñu ko laajee, dañoo xamal ne gramme or fi mu toll nii mi ngi toll ci 23 500. 23 500 nag, boo ko multiplier 85, mi ngi lay jox 1 997 500, 1 997 500. Kon 1 997 500, muy 2 millions yu manqué tuuti, ku ko am denc ko ren ba déwén, war nga caa génne azaka. Ni ñu koy génnee nag moom azakay xaalis mooy da ngay xaaj azaka ji maanaam 20 xaaj. 20 xaaj yooyu wala 10 xaaj nga koy xaaj. Boo ko xaajee 10 xaaj, nga jël benn xaaj ba xaajaat ko ñeenti xaaj. Loolu moo lay jox 100 bu nekk 5 dërëm, ndax ku ne xam na ne 100 wala 200 ni 5 dërëm. 200 boo ko xaajee 10 xaaj, benn xaaj ba 20 lay doon. 20 boo ko xaajee ñeenti xaaj, benn xaaj, ñeenteelu xaaj ba juróom, benn xaaj ba boog juróom lay doon. Kon mooy 200 yi nga génne ci juróom, te mooy 1 million bu nekk nga génne ci 25 000. Noonu la ñuy azakaale azakay xaalis. Azaka am na ay farata. Sëriñ bi tuddal nañu ko ci Zawdu Sixaar ak téere yu baree bari. Mooy li muy wax ne: amma zakatu fal faraidu laha taaddu arbaan farahi kullaha, xul niyatun tamaamu xawlin wa tamaam nisaabiha adamu naqlin za tamaam. Nee na ñeenti azaka, ñeenti farata la azaka am. La ci jiitu mooy yéene, innamal amalu binniyaati. La ci tege mooy matuk at mi, nga denc xaalis ba mat at. La ci tege mooy matuk nisaab, nga denc alal ji maanaam mu mat nisaab. Ni ma ko waxoon léegi, bu dee xaalis nga am 1 097 500, loolu mooy matuk nisaab bi. Bu dee jur gi itam, bu ci ne tudd naa, jaar naa ci nisaab yi. Ak ñàkk koo toxal, mooy bul génne alal ji fii di ko toxal ci beneen dëkk di ko fa joxe. Loolu mooy ñeenti farata yi. Am na ay teggin. Teggin yi itam ñetti teggin moom la wax ne: summa laha qad zakaru aadaba salaasatun tuhassilu sawaba, wa hiya tiibu nafsi fiha Summa an takuna min wasati maalin haysu an salisuha sitru anil uyuni xawfa riyal mufdi li aybi diini. Ñetti teggi ni mooy nga génne ko ci sa teegu bakkan, bul xaar bañ lay forcer nga doog di ko génne. Ñaareel bi mooy na doon la gën a digg doomu ci alal ja, bu mu doon la gën a baax, bu mu doon la gën a ban bu bon. Boo demee ci baykat yi, am na ñoo xam ne bu ñuy génne azaka ci dugub, dañuy tànn gub yi ñaaw yi di ko génne. Bul tànn gub yi gën a ñaaw, waaye bul tànn gub yi gën a rafet. Bu dee ñebe ji itam, bul tànn mbellit ma di ko génne, waaye bul tànn la gën a rafet. Bu dee gerte ga noonu, waaye seetal la gën a digg doom nga xam ne maanaam doonul la gën a baax, waaye doonul la gën a bon, nga génne ko azaka. Ñetteel bi mooy nga suturaal ko bëti nit ñi, mooy bul bokk ñi nga xam ne bu ñu génne azaka dañuy def ak rang ca buntu place ba, ñëpp ñu ne sëñ diwa ngay génne azaka, ku ñëw nga jox ko 200. Bul def noonu, waaye génneel azaka ji, dem seet ku ko yeyoo, nga dox guddi ba bu këram, ñëw ne ko lii kat àq Yàlla la, maa ko génne, maa la ko jox. Bu ko neexee sax bañ laa ñaanal, ndax moom farata la ju aju ci yow, nga war ko génne jox ko. Kon doonul loo xam da nga ko dimbalee, waaye lu la war la nga génne jox ko. Xam naa bu lay ñaanal mooy na la wax ne la Yàlla na la yàgg war, mooy Yàlla na nga yàgg am nisaab di ko génne. Waaye ñu ne yoo sëñ diw ma ngay woote, ñu ne lu muy woote, ñu ne neen day génne azak. Loolu lu mën a ñàkk la. Sëñ bi bokk na ci lim ñu tere mooy ñu suturaal, lim ñu digal ñu suturaal ko bëti nit ñi. Ñi ñu ko war a jox itam, Alquranul Karim tudd na leen, muy juróom-ñetti nit, te mooy: innama sadaqatu lil fuqarai wal masakina wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqabi wal qaarimina wa fi sabilillahi wa ibni sabil. Mooy faqir moo ci jiitu, mooy ku ñàkk, koo xam ne xañ na am na lu mu am, waaye lam am doyu ko. Ka ci des mooy miskin, mooy ku néew doole, koo xam ne lottu na ci fàggu la muy dundee. Ka ci topp mooy boo demee ci réew yi arab yi, dañuy sàkk commission boo xam ne ñoom ñooy dajale azaka yi. Ñay liggéey ca wàllu woowee day sañeente leen a jox azaka, yeyoo nañ ko. Ak koo xam ne day doog ko ci lislaam, ñu bëgg a miinal xolam lislaam, bëgg ko woon ne lislaam diine dimbalante la, kookee day bëgg nañ ñu jox ko azaka, mooy wal muallafati qulubuhum. Ka ci des mooy kaa xam ne daa am ba jaam di am, koo xam ne daa am, daa yor desitu njaam, sangam dane ko boo ma joxee nangam ma goreel la, muy liggéey ngi fa ngir fay loolee. Kookee day bëgg nañ ñu jox ko ca azaka jan ngir mu mën a fay, ngir mën a moom boppam. Ka ci des mooy wala xaarimiina, moo ko xam ne daa am ay bor, ko ay bor jiital, kooku itam bëgg nañ ñu jox ko ci azaka ji mu fay ci ay borom. Wa fi sabilillahi mooy nga def ko ci yoonu Yàlla. Def ko ci yoonu Yàlla nag mooy nga tabax ci daara, tabax ci jàkka, bënn ci ay teen, defar ci ay yoon ak yu mel noona. Yooyu yëpp ci yoonu Yàlla la jëm. Ka ca mujj nag mooy wabni sabil. Ibnu sabil mooy koo xam ne dëkk ba mu dëkk day borom alal la fa. Xañ na bu nekkee ci dëkk booba daa war a génne asaka, waaye nag daa tukki, nekk ci ak doxandéemu. Foofee mu nekk nag alalam jeex na fa. Bu boobaa sañees naa jël azaka jox ko moom moom nga xam ne mooy ibnu sabil. Mbokk yi, azaka lu bari ay njariñ la, lu bari ay njariñ la. Bokk na ci njariñ yi mooy ki génne azaka day wane ne kii moom ku imaanam mat la, ku gëm Yàlla mat la. Ikmaalu islaamil insaani, ndax lii ponk la boo xam ne ci ponk lislaam yi la bokk. Feek defagoo ko, jàppal ne am na ponk boo defagut ci lislaam, ci ponk yi la war. Kon bu la Yàlla mayee nga am nisaab, may la nga denc ko at ba at mi jeex, war ngaa sart yëpp daje ci yow, war ngaa génne azaka. Boo ko génnee day wane ne yow mii matal nga ponk lislaam. Ñaareel ba, topp Yàlla la ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax kat Yàlla moo ko digle jaarale ko yonente bi, nga def ko ngir xemmeem ab yool, waaye itam def ko ngir ragal Yàlla ci ragal mbugalam. Kon ñu xam ne azaka lu bari ay njariñ la. Tudd naa fi léegi ne bokk na ci njariñu azaka mooy topp Yàlla la akub yonenteem alayhi salaatu wasalaam ci jëfe seeni ndigal.
Def ko ngir xemmeem seen tuyaaba, seenub yool, waaye def ko ngir ragal seen mbugal. Bokk na ci njariñ yi mooy taqwiyatul alaqaati wa tathbitil mahabbati bayna al ganiyi wal faqir, mooy day dëgëral relation bi am ci diggante ak cofeel gi am diggante way ñàkk yi ak way am ñi. Wa dalika li anna nufuusa qad futirat ala xubbi man axsana ilayha. Nit moom suñ boroom da ko bindaale muy bëgg kii rafetal jëme ci moom. Ki nga jël sa alal jox ko ngir jëm Yàlla, def ko ngir jëm Yàlla, du tee jox ga nga ko jox dina jur ak cofeel sa diggante ak moom. Kon bokk na ci njëriñu azaka mooy day dëgëral suñuy relation, rawatina diggante way ñàkk yi ak way am ñi, day tax ñu bëggante ci suñ biir. Bokk na ci yooyee tazkiyatu nafsi wa tathiriha wal ibtiaadu anil buxli wa suxa, mooy day sellal suñu bakkan di ko laabal, waaye dañuy soril ak nay, dañuy soril itam ak maanaam ñàkk a joxe, maanaam nay daal da ko dindi ci ñun. Ndax borom bi tabaraka wa taala bi ñuy wax yonente bi alayhi salaatu salaam ne ko jëlal ci ñoom ay alal, da ko wax ne xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, jëlal ci ñoom alal yoo xam ne da nga ci sellal seeni bakkan, laabal leen ci. Bokk na ci itam day yar jullit bi ci joxe alalam, di ko yar ci muy dimbale ñu néew doole ñi, di def ci moom jikkoy tedd nga, mooy loo am bokk ak say morom. Waaye itam day tax ba yërmande Yàlla wàcc ci nun, day tax itam ba jële fi ak ñàkk, way ñàkk yi ak ñi nga xamee ne ñoom ñooy way aajo way, day tax ba loolu nga di leen yërëm. Bokk na ci njëriñ azaka kon dalay tàmmal joxe, waaye itam dalay tàmmal ak tab, waaye dalay yëgloo ñàkk ak way ñàkk ñi ba nga dimbale leen, waaye day tax itam nga yërëm leen. Te bu ñëpp yërëmee ñi am, bu ñu yërëmee way ñàkk ñi ba li ñu am ñu koy bokk ak ñoom, bu yàggee ak ñàkk day jeex ci dëkk bi. Bokk na ci njëriñ yi itam mooy dalay fegal ak nay. Te suñ boroom nee na wa man yuuqa suxa nafsihi fa ulaika humul muflihun. Saa boroom nee na ku fexe ba kuñ fegal maanaam nayug bakkan, nee na kookee day bokk na ci way texe yi. Bokk na ci njëriñu azaka mooy day dolli barke ci sa alal, barke boo xam ne borom bi tabaraka wa taala lay bàyyi ko. Ndax suñ borom moo wax ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu, lu ngeen dépassé seen alal lum néew néew dinaa leen ko remboursé, lum bari bari dinaa leen ko remboursé, dinaa leen ko delloo. Kon bokk na ci, te suñ borom nag dafa waxoon ne huwa yuxlifuhu wa huwa xayru rasixin la ci boole ci tegoon. Mon Yàlla maay ki dàq wërsëgale, maay ngën gi aji wërsëgale. Mooy la la Yàlla di delloo ci alal ji day di ci dool di ci def barke. Kon saa yoo jëlee sa alal génn ci asaka rek, suñ borom daal la koy delloo, waaye def ca barke. Bokk na ci itam génne asaka aw lay la wu wér ci ni kii génne asaka ji day ab jullit la, ku gëm Yàlla la. Yonent bi alayhi salaatu salaam moo wax ne as-sadaqatu burhanun, nee na asaka aw lay la woo xam ne day wane ne ki ko génne ku gëm Yàlla la, waaye sabab la ci sabab yi tax nit ki dugg aljanna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne inna fil jannati ghurufan yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha a'addaha Allahu taala liman at'ama at-ta'ama wa alana al-kalama wa taba'a as-siyama wa afsha as-salama wa sallu bil-layli wan-naasu niyam. Yonent bi nee na ay kërëng ci aljanna yoo xam ne rafetaay ba tax na boo nee ci biti da ngay gis biir ga, boo nekkee ci biir da ngay gis biti ba. Nee na ña ko Yàlla waajalal mooy ña nga xam ne dañuy leele aw ñam, te bokk na ci azaka koo ko jox ku ne yaa ngi koy dundal, ak ñi nga xam ne dañuy teeyal seeni wax seen mbokki jullit, ñi nga xamee ne dañuy woor lu bari, ñi nga xam ne fu ñu romb seen mbokki jullit dañuy nuyoo ak ñoom di siiwal ab nuyoo, ak ñi nga xamee ne bu nit ñi nee na bu guddee bu nit ñi nelaw ñoom ñu jóg di naafile di julli seen borom tabaraka wa taala. Bokk na njëriñu asaka mooy day fexe ba crime yi am ci société bi mu jeex. Ku ne xam na ne li ëpp ci nit ñi ñuy rey, lañ leen di reyee mooy rey leen jël seen alal. Agresseur yaa ngi fi, doxkati guddi yaa ngi fi, ñëw fekk la sa kër nga tëdd, Ñu rey la, jël sa alal yóbbu. Bu fekkoon ne nag ni Yàlla bëggee ñu koy séddale wërsëg wi ne ci àdduna bi, ñu koy séddale noonee, bu boobaa ñooña duñ am rankiñe, duñ am naqaru xol ndax seenu ñàkk ba jóg di agressé wala ñuy àddu kalpe wala ñuy rey ay nit. Kon day jeexal kii yi nga xamee ne mooy am ci àdduna bi, lu mel ni sàcc, lu mel ni siif alali jàmbur. Ndax bu boobaa kat ñooñee li ci ëpp ña koy def, li ëpp ñu tax ñu koy def mooy seenu ñàkk tax ñu koy def. Waaye bu ñu amoon dox guddeeg ni mettee, nit ñi nelaw, nga dog di ñurux ñurux ci àll bi, fu ne nga jëm fa, ñu war laa rey, man laa jàpp tëj kaso, lu ne xaj ci. Boo amoon looy jàpp xañ ne doo ko def. Te buñ fekkoon ne ni nga génne asaka normal di ko joxe ni nga ko war a joxee, jàpp naa ne loolee dina mën a jeex. Waaye itam nag day musal nit ki ci tàngooru ëllëg yowmal xiyaam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne: kullu mri'in fi zilli sadaqatihi hatta yufassilu bayna annaas, aw qaala hatta yaxkuma bayna annaas. Ne nit ku nekk ëllëg yowmal xiyaam sa keroog sarax ca ngay toog ba Yàlla àtte diggante jaam ñi. Kon kuy génne azaka, ëllëg yowmal xiyaam day doon ak ker ca tàngooru metti woowee nga toog ca ba keroog suñ borom di àtte jaam ñi. Waaye nag ki ñàkk a génne azaka itam, mbugal mu metti mi ngi koy xaar. La ci jiitu mooy suñ borom moo wax ne: wallazina yaknizuna zahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fa bashirhum bi azabin alim. Ñi nga xamee ne dañuy lànk génne azaka, duñ joxe seen alal ci yoonu Yàlla, suñ boroom nee na yonente bi na nga leen bégal ci mbugal mu mag, mbugal mu rëy mu nar a dal ci seen kaw. Te mooy mbugal mooy yawma yuxma alayha fi neeri jahannama fa tukwee biha jibaahum wa junubuhum wa zuhuruhum, hada ma kanastum li anfusikum wa zuqu ma kuntum taknisuun. Nee na dañuy jël alal ja, tàngal ko ba mu tàng, ñëw di leen ko ñaas ci seen xar kanam ya, di leen ko ñaas ci seen wet ya, yéen ko ñaas seen ginnaaw ga, naan leen: alal ji ngeen dencoon bañ cee génn asaka mi ngi nii, alal ji ngeen génnoon ngeen dencoon bañ cee génn asaka mi ngi nii, mos leen mbugal mi tey jii. Kon bokk na ci mbugalum asaka mooy alal ji ëllëg yomal xiyaam dañ koy sansal ba mu sans, di la ko ñaas ci sa xar kanam ak sa cër yi. Bokk na ci yonent bi alayhi salaam moo wax ne: man ataahu llahu maalan falam yu addi zakatahu masula lahu yowma alqiyamati sujaahan aqra lahu zabibataani yutawiquhu yowma alqiyamati hatta yaqudu bi lizamatayhi, yani suduqayhi, summa yaqulu: ana maaluk, ana kanzuk. Summa tala: wala taxsibanna alladina yabxaluna bima atihum llahu min fadlihi huwa xayrun lahum, bal huwa sharrun lahum, sayutawaquuna ma baxilu bihi yowma alqiyama, walillahi mirasu samawati wal ardi, wa kana allahu bima taamaluuna xabira. Yonente bi nee na ki am alal, Yàlla jox ko alal ci àdduna, mu bañ cee génne azak, ëllëg yowmal xiyaam dañuy misaal, dañuy melal azaka ja mu mel ni jaan ju mag ju rëy, mu di ko matt, naan ko: man maay alal ji nga dencoon ci àdduna, lank jee génne azaka, man maay li nga daan dàmb di ko denc, bañ cee génne azaka. Daal di jàng aaya bi suñ borom wax ne bu leen njortu ne ñi nayee seen alal yi fii ci àdduna, lànk bañ cee joxe azaka, daa gën ci ñoom. Nee na loolee kat moo yées ci ñoom, ndax ëllëg yowmal xiyaam suñ borom dina ko soppe ay jaan mu di leen matt. Kon bokk na ci ñàkk génne azaka mooy mbugal moomu ci la bokk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne: maa manaa xawmun azakata illa btalaahum llahu bisinina almajaa wal qaxt. Aw nit du ñàkk génne azaka loolu suñu borom nee leen mbugal, nattoo leen ci àdduna at yu bari yoo xam ne bekkoor bu mettee fi am, ab xiif moom la ñuy nekk. Nga xam ne kon boo gisee lii xew ci àdduna bi jamono yii yëpp, ñàkk génne azaka ci la bokk. Mooy nawet yoo xam ne du nangu, buñ bayee li ñu am du bari, wala ñu bay ba yaakaar ne mbay ma dina baax, ndoxum dugg ci. Yooyu yëpp la koy waral mooy ñàkk génne azaka. Wala gis koo xam ne day yor ay magasin bañ cee génne azaka, waaye day jékki-jékki rek mu xëy lakk, wala sax lu gën a yées loolu am ca, mooy suñ borom te ko tawat yoo xam ne lam am ci alal lépp dina ko fajoo, dara tax alal ta tawat ji wér. Loolu lépp ñàkk génne azaka da koy waral. Am na ku baax muy Cheikh Mouhamadou Lamine Diop, suñ Cheikh Mouhamadou Amine Gueye Firdaws daana wax ne alal bu lewut du lëw, te ku ci regg ragg. Alal bu lewut nee na du lëw, te ku ci regg ku ne di nga ragg. Mooy lëw mooy du yokku, ku ko reggee mooy di nga feebar. Moo tax ñu bari ñàkk génne azaka tax na lañ am ci seen alal lépp lu ci ëpp dañ koy fajoo. Bokk na ci gaaf yi nga xamee ne ñàkk génne azaka dina ko waral, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne: walam yamnahu zakata amwalihim Illa manahu alqutra min alsama walawla albahaimi lam yamtiru. Yonent bi alayhi salatu wasalaam nee na du ngeen bàyyi génne azaka mukk lu dul ne Yàlla dina téye am ndoxam, duutu tawati. Nee na bu dul toon ak bàyyi ma yi nga xamee ne defuñ dara, ñoom seen yoon nekku ci, bu dul toon ak ñoom Yàlla day téye am ndoxam, ab taw duutu wàccati ngir ñàkk génne azaka. Allahu akbar. Loolu lu jar bàyyi xel mooy ndakate bokk na ci li waral ñàkk taw gu metti gii mooy ñàkk génne azaka ji. Nga xam ne bàyyi ma yii moom la ñu Yàlla ruse ba tax moo tax muy taw. Kon bokk na ci kon lu ñu war a bàyyi xel. Yonent bi alayhi salaam waxaat na ci beneen xadis wax ne aakilu riba wa mukilihi wa shahidihi wa katibihi wal washimata wal mustawshima wa maanihu sadaqa wal muhallilu lahu fi nnaar. Nee na maanaam kii lekk riba ak ki ko koy jox ak ki koy bind ak ki ko seere ak ñiy njoccu ak ki ko njokk, ki koy defal ak ñi ñàkk génne azaka ak ki nga xamee ne daa wàcc soxnaam ñetti yoon, nga jël soxna sa ngir daganal ko rek ngir mën koo jëlaat kese nga ci jublu, ak ka nga koy defal mu nangu, nee na ñoom ñëpp sawara lañ jëm. Yonent bi alayhi salaam waxaa na benn hadis boo xam ne Anas moo ko nettali, wax ne maanihu zakati yawma alqiyamati fi nnaar. Nee na ki ñàkk génne azaka ëllëg yawmal xiyaam sawara la jëm. Kon mbokk yi, azaka lu am solo la, lu ñu war a bàyyi xel. Te nag bokk na ci gore, wax dëgg Yàlla, suñ boroom xañ ñu baree baree bëri jox la yow, xañ ñu bëri ñoo xam ne wóor na leen gënoo leen, gënoo leen ab juddu, gënoo leen ci dara, dàqoo leen a liggéey, ëppoo leen jom. Suñ boroom xañ la, xañ leen. Yow suñ boroom jox la lu ne gàññi ba nga mën a denc lu man nisaab atum lëmm ba noppi nga bañ cee génne azaka. Loolu moom goree di ci la bokk. Bokk na itam suñ boroom wàcce ab tawam, nga jël benn pepp masalan ji ko ci suuf si ko ëpp wala 100 pepp, ni mu ko misaale ci Alquran, nga góob ba noppi bojj say sàq ba noppi bañ cee génne azaka. Loolu goree di la mbokk yi, buñ ko toppee dina bari lool. Kon bokk na ci gore sa diggante ak sa borom ak sant Yàlla ci xéewal gi mu la defal mooy àq ji mu am ci yow nga génne ko, te mooy génne azaka. Kon azaka ngi noonu di lu am solo. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu may ñu lu ñu génne azaka ba noppi itam ñu am xolu génne ko, te liñ ci def suñ borom nangul ñu ko. Ñu ngi jéglu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.